Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan. Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan.
Am na solo pour yéen ñuy suivre sur Kewel Info. Tey ñu dalal ki nga xamante ne moom mooy Malal Ndiaye. Dégg ngeen li mu wax ci li nga xamante ne moom mooy ci làmb ak ci booy yi, ndax nee naa leen am na loo xamante ni naan làmb da nga koy tarbi, te li muy wax yëpp lu leer naññ naññ la ci def. Kon li muy wax rek, ay rakkam lañ, day décortiquer, te li mu décortiquer, macha Allah, gëm naa di ngeen ko apprécier. Mais Malal, day ñëw ci lutte avec frappe. Ñu gis ni lutte avec frappe bi, yaa ngi wax 27 combats nga def, mais ñu bari sax xamuñu ko woon comme sama classe gi nii. Tey boo ñëwee ci lutte avec frappe, nga ñëwaat résumé li nga xamante ni moom mooy combat yi nga def.
Waaw, li may def nii ci wàllu combat yi fii nii ci stade bi fii nii ak ci àll bi, mun naa wax ne sama premier combat maa ngi ko bëri woon ci combat Pape Cissé ak Rock Mbalax. Mooy ba Rock Mbalax ba mu wëree, ba ko Pape Cissé wëree ndomba, man maa bëree deuxième combat boobu, ki ñu doon wooyee Billy. Combat boobu 97 la woon. Ci la Pape Cissé wëree woon ndomba Rock Mbalax, ci la ko daane noonu comme ça, lutte gréco-romaine boobu noonu la ko daane woon. Boobu moo nekkoon sama premier combat ci arène bi. Maa ngi tuddoon waa ji ma doon bëreel, mu ngi tuddoon Dame Diop, ñu koy woowee Billy. Ci 16 secondes laa ko daan. Ñuy ñëwaat, ñu joxaan beneen waay bu tuddaat Tubaabu Joor numéro 2 par rapport ak masse. Tubaabu Joor numéro 2 boobu da doon toog ci ménagères yi comme ça quoi, moo leen doon dafa leen affaire yi. Moom la ñu fi joxaat, ma daan ko. Loolu yëpp, loolu ci ay deuxième combat le combat déclenchement la comme ça quoi. Après nag ci lañ ma joxe Naar Diouf, mooy sama premier combat défaite, Naar Diouf. May daw ci stade bi, may gën a tuuti. Après combat dañu sifflé nii rek, combat baat ak tontu la baat. Après ñu mu tuddee sax, Naar Diouf daan ma. Bu ñu jógee foofu laa ne xam ne combat bi làmb nag nekkatul ñoom seen yooyu nii ci ay doole, ñoom seen yooyu nii foo nga daal di jug sem dugg ci kër yi baax yi. Ci combat boobu na laa commencé yeewu ci loolu. Waaw, après tant d'autres ma ñëw bëri fekk ay ñoom Tafa Gueye numéro 2, ay ñoom Seyni Ndoye, ñoom Kati 2, yooyu yëpp ay grand combat la yu ma fi def. Ay ñoom Abdou Diouf, ah, ay ñoom Khadim Ndiaye numéro 2, ah, Khadim Ndiaye numéro 2 Jos, ñu ko non Khadim Ndiaye 1, Khadim Ndiaye numéro 2 Jos, waaw, Youssouf Fall, ñooñu ñëpp bëri naa ak ñoom, ak ñoom Paul Maurice Ansu, ñoom sama dernière carrière, sama carrière bu mujj bi ci laa bëri ak ñoom, ak ñoom kii dem si Yàlla ndeysaan, ba may dem Angleterre, après ba mu ñaatee ci laa fekk mu gaañu quoi. Non, comment dire encore, Cheikhou Diène, ndeysaan, Cheikhou Diène moom tam ko amoon talent la woon moom itamit comme ça quoi. Waaw, ñooñu ñëpp daal bëri na ak ñoom. Après nag ci àll bi tamit aussi tamit et ci laa bëri ak ñoom dun xaaf deux fois, dun xaaf menn bëri naa ak moom ñaari yoon ca Ndar. Daanaat encore tamit aussi tamit bon Tyson gi ngi naaw ca Ndar, daan El Hadj Diouf ca Ndar, ah, ñëw daanaat ay ñoom Samba Diagne salañ salañ ca Pout, ñoom Gora Fall, ñooñu ñëpp daje naa ak ñoom, ay ñoom Ablaye Gueye bu Faas, ñoom ñëpp ñoom seen daan naa leen ca lamb Kayar, Pout, Thiès, ay ñoom Matar Gueye, ñoo ñëpp dam leen a raxas ñoom seen daan leen, macha Allah. Waaw, mais sama defet yi, Tafa Gueye numéro 2 daan na ma ak Fëgala, mooy suñu combat boobu noonu rek. Waaw, ak Kanet ak Abdou Diouf, waaw, ak waaw, jeex na. Yooyu laa fi am ci defet.
Trois défaites nga am.
Waa noonu des na ak sama combat yu mujj yi, man ak Malam Ñaani, ñooñu ak Malam Ñaani ak Ibou Senghor, ñooñu combat victoire abandon lañ leen jox comme ça quoi, parce que temps bi dafa jeex, ma jël ay avertissement, ñu yëkk seen loxo, muy Malam Ñaani ak Ibou Senghor 2. Loolu laa fi am ci ay défaite.
Mais man kon bàyyi bëre bi, lan moo tax mu teel? Booy yi nga gisoon dañoo am doole, wala da nga dem ba benn instant boo xamante ni nga ne noonu làmb ji fi mu nekk ni neexul, wala gisatuma ci sam bopp, wala lan moo tax sa bàyyi? Parce que da nga teel a bàyyi, da nga teel a bàyyi.
Waaw, bon, bu ñu dee seet nii sax, lu tax ma daal di teel a génn, waaw, parce que làmb ji man ba ma jógee ci Jeux olympiques yi ba ma ñëwaatee, dama gis làmb ji aussi muy sooxe. Promoteur yi am nañ problème, ñii am nañ problème xaalis, ñii ñu ngi dem wàllu justice, et affaire bi jaxasoo trop, sponsor tamit yaa ngi daw, te looy dund aussi muy dox di nga ci xam dara, bu dee dellu ginnaaw encore tamit da nga ciy xam dara. Waaw, loolu nag laa def sama calcul, Ma daal def sama dernier combat yi, def tournoi yi ma war a def yëpp, ma daal di rakissé lu may rakissé, ma ne il est le temps ma daal di génn dem. Bañ ci tegee un an, 2 ans, làmb ji dafa dee définitivement. Kenn déggutul benn combat bu mag mbala combat bu taxawee sax pour nga dégg événement combat yi nuñ ko doon coowee au temps sax dootoo ko déggati. Après loolu moo la war ne làmb ji dee na. Boo demee ba Gaston Mbengue ak Aziz Ndiaye ñuy boole seen doole di tëgg làmb, moo la war ne yaa quelque chose dans loo xam ne aussi kenn mënu ko wax. Waaw, loolu nag lu mu gënoon tax nag ma daal dem ci la bokk, parce que xamoon naa ne làmb tam ci yàqu la jëm. Moment bii nag vraiment wax dëgg Yàlla ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax, comme le Don King ñëw na di joxe ay trois trois avance, quatre avance. Waaw, nag gaaw jox man sama sa avance aussi balaa maa dem ma mun a affronter ak booy yi fi nekk nii comme ça quoi, parce que leer na ma carrément maa leen mën.
Kon Malal da nga ñëw pour bëri si.
Bu baax a baax a baax, xanaa gisuma nag yow tam Fatima.
Kon yow ñu doon wax bàyyi nga sérieux, bàyyi woo.
Non, bàyyiwuma nag, bàyyiwuma, dama dawoon rek dan def ay réglage petit à petit rek ba laam ji wa réglé waat, parce que man samay at ba tey nii des na pour war a mun a compétir. Waaw, kon donc bu ma jëlee amee ay avance dama war a mën a bëre. Yàlla defal na ma jàmm, mun naa dem di ñëw.
Mais yéen booy.
Waaw.
Saf yu bari rek.
Booy yi safi kay dañ ma ko jox na ko, booy yi safi nañ ma ko jox. Xam nga ay temps maa ngi doon wax nañ ma jox booy yi rek rek comme ça quoi, ñoo ne noo teel ak yooyu, mais laaj naa fi gars yu bari, ñoom seen yu jox ñu ma ko, mais man daal du ma fi nekk tamit di choisir kenn, parce que marqué naa sama empreinte lu tax ñoom seen ñu war a mun a boole encore tamit ci mbër yi fi ne.
Mais xam nga tey dafa am mbër yoo xam te ni tey comme Sa Thiès am na combat, Reug Reug am na combat, am na yeneen booy yoo Lan Lac de Guiers?
Nañ ma jox Lac de Guiers. Lac de Guiers 2.
Looy wax ni?
Papis nañ ma ko jox. Papis ci boppam bu ñu ma ko joxee moo xam ne amagul combat.
Lac de Guiers numéro pare.
Lac de Guiers ci boppam pare naa bëre ak moom. Bari na daal.
Ak kan?
Waaw, Lac de Guiers 1 daal moom 2 na ñëw ba pare moom. Waaw, man lu ma leer ba leer moom, bu ñuy bëree suñ combat maak moom, combat de siècle lay doon, match ni li muy def ni yëpp dootul amati. Dootul amati. Te bu boobaa ñoom seen won leen ba won leen kan mooy Malal ak retour de Malal lan la wutoon ñoom seen Italie.
Ok, kon daal donc sa retour da nga ko bëgg a wane ci mbër yu mag yooyu noonu la.
Ci mbër yi mag yi.
Ok.
Parce que man lu ma leer ba leer niveau bëre bi ma yore ak macha Allah li nga xam aussi Yàlla suñu borom dénk nañ ko ci wàllu kattan tuuti, boo yi ma gis ni mënuñu ma résister.
Lac de Guiers numéro am na doole de, gis nga fan yii.
Ma xamal la sax am na benn tournoi bi ñu war a tëgg le 15 mai, ñun suñu association des lutteurs des sages. Tournoi boobu est-ce que xam nga damay finalu
Yow da ngay ñëw ci tournoi bi, da ngay
ñëw ci tournoi bi, damay ñëw finalu.
Foofu ngay def sa retour kon.
Incha Allah, ba pare ñu doog a gëm ne carrément Malal war na mën a daan ñu bokk ñu ci biir tournoi bi.
Mais kon yow avance su Tapha Tine bi lëmbee buñ la ko joxoon nga jël ko?
Déggoo li ma la wax, nee naa Malal polyvalent le seul contre tous, waa Pikine daal laa fi bàyyi.
Mais est-ce que yow ñeme nga Tapha Tine?
Waaye déggoo li ma la wax, Malal ba muy bëre sax day tëb Tapha Tine bëriwul, loolu mooy problème bi. Leen Tapha Tine ngeen di laaj ndax ñeme na Malal, loolu mooy problème bi.
Daa foo leen jaar?
Non, jaaruñu fenn, wax dëgg Yàlla mosu ñu bëre ci tournoi, mosu ñu bëre ci bëre dóor. Waaw, mais ay coach sam ñoo ma xam, ñi koy coaché ñoo ma xam, parce que dama am fu ma jaar ak ay coach sam, muy Ablaye Guèye bu Faas ak Mbaye Ndewaan. Moo tax nag ñoom seen ma delluwaat ko coach kii boobu, parce que am na fu ma jaar ay coach sam.
Kon yow sa retour si ñaari mbër yooyu daal ku la ko ci jox rek, Bombardier mi ngi fi amagul combat.
Non, Bombardier actuellement mooy li ñuy wax, boo ko laajee nii dalay naan aussi bon dëgg la, yàgg nga bitim réew, daf nga say empreinte, mais nag suñu sañ aussi da ngay wane sa bopp tamit en attendant. Comme Lac de Guiers aussi bon day nekk tamit di match nii rek di def yenn affaire aussi tamit, et te promoteur aussi bu ñëwee sax jubluwuñ ci moom, et na ñëw rek bon ñu affronter comme ça quoi. Waaw, te gëm naa ne carrément combat bu neex lay doon.
Mais booy safi nag sa retour waroo ko
Kan nga ci bëgg dëgg mu bëre ak moom?
Moussa Ndoye amagul combat.
Waaw, Moussa Ndoye ba tey ni combat la. Moussa Ndoye combat la, sama diggante mu combat la. Malick Niang aussi tamit combat la. Malick Niang Waaw, dégg naa tamit bàyyi na aussi.
bàyyi na.
Waaw, mu ngi noonu daal man.
Anta.
Moo daan bu Thiès. Moo daan bu Thiès barki dem la ko suñu doom bi daan ñoom seen ni jéen. Waaw.
Jënd ko.
Non, maag jéen du combat. Maag jéen du combat, jéen sama doom la. Ñun ñoo ko.
Ñoo bëgg lu yow.
Non, jéen sama doom la, jéen sama doom la. Waaw, nañu seet daal moom daal combat soog moom moo tax ma daal di ñëw. Waaw, Lac de Guiers Tapha Tine. Waaw, bu dee booy tamit Moussa Ndoye na ñëw. Waaw, ñetti ñooñu daal pare naa pour affronter ak ñoom comme ça quoi.
Malal ak li nga gëj a bëre du am dara lu muy kii?
Déedéet, parce que dama xam ñoom dañuy jaar équipe nationale, xam ni ñuy wutee doole, te macha Allah bu fekkee aussi tamit bëri bi la Yàlla suñu borom may nañ ci mu tuuti ak mu néew, am na lu ñu ci Yàlla suñu borom may. Kon donc Ñun ñu affronté ak ñooñu. Man ba may dem Jeux olympiques ak yooyu, ñi may affronté ñoom ñoo gën a diis ñii dàq leen bëri juróom-ñaari yoon. Gars yi dañ ma doon long large, ñu toll ni ñoom seen ay ñoom Bombardier, te noonu laa leen doon dóor ci kaw tapis bi ba dem qualifié Jeux olympiques. Kon donc affronté ak ñii ma lay wax nii, ñoom seen yooyu nii du dara ci man.
Mais Siteu ak Papa Sow sax ñu ngi fi.
Non, Siteu man lu ma leer ba leer, ay mbokkam nañ ko moo doo dugg ci Malal. Papa Sow moom am naa yaakaar aussi Non, ay mbokkam dañ ko xaarima ñoom seen Malal doo dugg ci moom.
Ay mbokkam duñu.
Malal mii ma gis nii ci état de forme bi ma gis nii, noo dugg ci moom.
Mais Siteu nag tarkindaa la de, ku bëre ak moom am problème.
Ndaa la booy boobu nag vraiment wax dëgg Yàlla moom ah macha Allah day safal nag géew nag ba mu saf nag. Waaw, di mobiliser aussi. Mais benn côté rek laa koy xaw a ñaaxe tuuti aussi. Waaw, muy gën di mun di waxtaan ak ay supporters am comme ça quoi, moo leen di defal, parce que des fois bu làmb tasee ak yii di am aussi, bon, duñ ko rafetlu quoi aussi. Waaw, loolu daal aussi bon maa ngi koy yóbbante Siteu, bu amatee combat aussi day apaiser tamit mbir mi tuuti, muy waxtaan ak ay supporters am quoi, parce que booy tamit bëgg nañ ko. Bu jógee rek aussi bon mun naa wax ni wax ma la jaksaaro, wax ma la yëmbal rek, ñëppay jóg. Kon donc aussi moom tamit moom porteur de voix la et nay apaiser tuuti ñoom seen yooyu nii ay supporters am comme ça quoi, muy wax ak ñoom.
Li may jeexalee mooy fan yi li lëmbe coow li muy recours yi. Gis nañ ni gars yi na recours yi niñ koy defee baaxul. Mbër day bëre daanu, ñu ne mbër day bëre daan, ñu ne diw moo daan. Ñu toog ba à un moment donné ay 15 jours, 10 jours, ñu joxe li nga xamante ni moom mooy verdict bi. Gars yi ne niñ koy joxee safewul, neexewul. Gars yi am na ñu ne sax Modou Anta ñu koy nuyu au passage, mooy làmb diaspora. Ñu ne léegi est-ce que nekkul tamit bëgg nañ ko ne léegi bu ñu joxee nit recours, ñu bàyyi ñu invité ñaari mbër ci benn combat, yëkkati loxo mbër mi ne mbër mi kat ci combat sangam ak sangam moom lañ joxoon, moom lañ jox victoire bi, ndax nit ñi mën koo xam. Beneen mooy tamit gis nañ ni gars yi ne léegi arbitre yi arbitré tuñu, dañuy arbitré lu leen neex. Tey loolu yëpp ñu gis ne moom mooy actualité mbër yu bari. Démb association des jeunes lutteurs ñu ngi koy kaas, ku ci mel ni ñoom Onde le Fou, ñoom Mobido, ñoom ñoo waaw ñu gis loolu noonu, nan nga ko gisee?
Waaw, mooy li ñuy wax avant tout, avant ñoo ñëw tamit ci wàllu recours yi, arbitrage aussi man lu may yàgg di jooy la, parce que arbitrage aussi des fois dañuy ay nit lañ aussi, xam nañu nit dina juum, mais des fois aussi am na yoo xamante juum njuumte fatal yooyu moom am na yoo xam ne kenn mënu ko baal, te dañ koy gis ci biir làmb ji. Donte nam sori nañ, mais dañuy gis lépp, dañuy nekk de loin, mais dafa mel, mais dañuy dafa mel dañuy présent, dañuy gis lépp. Kon arbitrage bi aussi bon seen niveau aussi arbitrage bi aussi war nañ ko war a mun a seetaat. Bu fekkee tam dañu war a mun a defaat encore tam beneen nu mu tuddee sax, beneen concours bu ñu war a mun a defaat, ñi defaat ko yokk seen niveau. Te bu ma sañoon encore tamit aussi ancien mbër yi nga xam aussi bëri nañ ba nga xam tamit bàyyi nañ, ñi jël leen tamit duggal leen encore tamit ci biir arbitrage bi, parce que mbir ku ko dund ba bàyyi ko, kooku rek moom moo ko mën a def. Mais la majeure partie lu ci ëpp doole arbitrage yi may ñii di arbitré nii, gis ma ci kenn koo xam aussi bon fenn foo toj la. Dañu waxante dëgg, football bi ñoom seen nii ñi koy football, ñi koy arbitré yëpp ay footballeur la ñuy doon. Basket bi ainsi de suite, leneen discipline bu nekk ñoom seen i corps borom da koy def, kii di arbitre, ki koy arbitré da kaa def. Te ñun suñu arbitre yi ñu ëpp doole defuñu ko. Dañuy génne Waaw, non, ñoo waaw ñoom dañuy génne ay UNICEF lañ génne rek, ñoom seen ñëw taxaw.
Moom jàng na ko.
Te affaire du wàllu kayit, ñun ñoom nuñ ko jàngee ci kayit, ñun tam am nañ niveau boobu. Man jàng naa ba am benn niveau bi, bàyyi ko, ñëw def ci li, ñëw defaat ay électronique, ñëw dugg ci lii comme ça, xam nañ loolu. Mais nag arbitrage moom vraiment wax dëgg Yàlla bëgg naa moom ñu daal koy gën a mën a seetaat bu baax a baax, parce que li may gis nii vraiment wax dëgg Yàlla doxul. Waaw, beneen bi recours bi aussi, làmb fu mu gën a neexee rek moo di ne victoire ji làmb jeex, ñu yëkkat sa loxo ñu daal la koy jox, mais ñu jox la sa victoire, mais nga daal dugal recours, dugal sa 25 000 francs, yóbbu sa carte encore tam ñu daal lay rejeté te nga daan, te ñëpp xam nañu carrément yow yaa daan aussi. Loolu tam vraiment wax dëgg Yàlla neexul, neexul ci xol. Waaw, te lu ma ci naqat encore tamit, boo amee tamit sa dëgg aussi nga dugal recours nga am dëgg, au lieu que aussi ñu daal lay dawal tam sa 25, boo amee dëgg dañ la war a delloo sa 25 000 francs. Man loolu laa d'accord ci recours, mais amuloo dëgg ba pare nga am dëgg aussi yëpp dañuy maasal téye sa xaalis. Loolu tamit du yoon, loolu tamit CNG tamit war nañ ci war a mën a xoolaat. Waaw. Waaw, non, wàllu roi des arènes fii moom mooy loolu. Roi des arènes bu ñu seet yéen journaliste sax yéen a ko créé, da ngay daan kii, kii suba mu ñëw daan ke la ñun moom mooy roi des arènes. Roi des arènes moom tamit benn tournoi la war na doon. Moo ko defee ñu daal teg benn drapeau, ñu ne trois droit tournoi bi moom mooy tournoi roi des arènes. Mais tant que loolu amoo rek, li fi nekk ba tey rek moom mooy continuer am. Ku ñëw daan roi des arènes yaay roi des arènes. Quatrième combat bu ñëwee daan roi des arènes moom mooy roi des arènes. Te loolu nag wax dëgg Yàlla doxalul làmb, déedéet.
Am mbégte, contentement pour yéen ñu doon suivre sur Kewel Info. Malal Ndiaye lañ dalaloon. Wax dëgg Yàlla, mu nekk koo xamante ni kon li may wax rek, fekkuñ nag li nga xamante ni moom mooy commencement, mais am na lu bari loo xamante ni xaw nañ koo kii tuuti. Am nañ tamit ay nuñ naan day nit moom da ngay recherché nañ, am na lu bari loo xamante ne xam nañ ko ci moom, donte nag moom neex naa waxtaanal parce que moom lu bari mi ngi ñu ko ñëw na ci te amaana sax laajuñu ko. Kon li ñuy wax rek, nit ki lépp looy nekk da nga koy maîtriser. Moom maîtriser na li nga xamante ne moom mooy carrière am. Ñu waxtaan ak moom, ñi doon nag na ñi doon wax nag day bàyyi, daa bàyyi bëri, mais état physique bi boo ko gisee xam ni carrément kii xaajul sax, parewul. Te mbër yi mu wax noonu jaadu na, parce que làmb moom nekk na loo xamante ni kenn mënul kii làmb génne ko ci. Mu nekk koo xamante ni grand bu baax, grand bu cool, ndax bu ma ko wooyee bu ko neexoon tamit mu def neneen, mais dana ma yow suñu système nga ñëwal après ñu door ko di ko ñaanal nag bu baax a baax, ndax jot amul ak ci koor gi, mais dafa bàyyi léppam ndax ñun di la wax lan mooy sa kàddu ko.
Dëgg la, waaw, sama kàddu gu mujj rek moo di ne maa ngi gërëm ñëpp, di sant ñëpp ak soppe yi, ak rawatina aussi bon suñu association bi nga xam ne moom moo tudd les sages de la lutte du Sénégal, te nga xam ne aussi Moustapha Guèye moom mooy suñu président, mu jiite ko, suñu trésorier di Père Birahim Ndiaye, suñu porte-parole di Maysa Diaw di Boy Kayre, secrétaire général di Ousmane Diouf, le coordinateur di PK ñu koy woowee capitaine PK Pape Konaté. Waaw, vraiment ñu ngi leen di sant, leen gërëm ak membre bi nga xam aussi ñëpp ñu ngi suñu biir association bi, di ñaan Yàlla rek suñu borom aussi bon bis bi nga aussi bon moom la ñu dëgmal muy drapeau Matar Ba le 15 mai, di ñaan ñëpp nag aussi bon ñu ñëw assister aussi bon suñu drapeau bu jëmmal ñu, ndax Matar Ba moo toll noonu. Waaw, ñu ngi gërëm ñëpp, di sant ñëpp aussi bon yéen itam am nañ kontaan trop ci dalal bi nga aussi bon mu ngeen ko dalal fii ci seen site bi daal. Kontaan.
Gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan. Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan.